Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel sunu seen bii di Fekke TV. Tey ñu ñëwaat ak yéen nag fi nga xam ne mooy marché monument Xaar Yàlla. Ñu war a def ak yéen micro, muñ ko waxee micro trottoir, dugg ci biir mairie, xool nan la ñuy dundee marché beeg koor gi, nan la ñuy dundee marché beeg Pâques bi. Acca ñu dem, sama cameraman topp moo ñu dugg xool maire bi lu ñuy wax. Ñu ngi lay nuyu, maman.
Maa ngi leen di fay.
Nan ngay dundee marché bi tey ak koor gi? Ñu xam ne ñu ngi jub si Pâques te gis nañ ne marché bi ak koor gi, nan nga koy dundee tey?
Ni ma koy dundee tey, ah, client yaa ngi ñëw ndànk-ndànk de, waaye xoolal table bi rek bi ma lalee subaak léegi, xoolal table bi.
En tant que weer, en tant que feetu Pâques, nit ñi ñi ngi ñëw wala ñi ngi ndugg si wala?
Ñëwuñu moom, ñëwuñu de, wax dëgg Yàlla ñëwaguñu daal. Waaw, xëy na dinañ ñëw ci kanam.
Nan ngay dundee nag marché bi ak koor gi?
Marché bi ak koor bi, ah, xanaa lu ma foraatu rek, ma foraatu rek, bu subaa ma xëy ci rek, doy na waar daal.
Tey bu ñu leen doon jàppale, maire yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci marché bi, lan lañ leen di jàppale?
Ah, maire yi nekk ci marché bi, xam nga moom su bëggee dimbale, su duggee ci marché bi wala mu yeew suba teel 6 heures aw yoonu marché Castor bii, dina gis ñu sonn mu dimbali leen de. Waaye di joxe ñuy joxewaat, da ngay demal sa bopp ba nga gis, wala du noonu? Ah, bu yeewoon ba dugg mbir marché Castor bii, dina gis jigéen ñi mu dimbale de, te muy dëgg.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baree bare.
Ñu tur bi.
Man madame Diop lañ may wax, waaw.
Madame Diop, nan nga gis, nan ngay dundee marché bi ak koor gi?
Waaw, marché bi de moom metti na torop. Waaw, ndugg bi cher na, metti na. Waaw, metti na torop torop torop. Foo ko natt rek yegg na fa, mais ndugg bi daa cher, dañoo war a wàññi ndugg mi, waaw.
Ndugg am na wala amul?
Ndugg am na, mais dafa cher. Waaw, jën seer na, jën seer na, jën yi seer na, ñoom seen yow, ñoom seen lépp a seer. Macky Sall nañu dimbali ñu wàññi ndugg mi, nañ ko wàññi, wàññi jën yi. Ñun ñuy ndugg si dañoo sonn. Waaw, parce que da ngay ñëw yor sax sa dépense, boo jëndee jën doo am loo jëndee ndugg, wala boo jëndee ndugg doo am loo jëndee jën. Waaw, metti na torop ak koor gi, wax dëgg Yàlla de, kër yi moom yëngu na.
Nan ngeen koy dundee ak tey ñu nekk ci feetu Pâques, ba xam client yi ñi ngi ñëw, seen mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy chrétiens yi ñi ngi ñëw di ndugg si?
Waa, clients yi ñu ngi ñëw, ñoom bu ñu xëyee dañuy ñëw ndugg si ak feetu Pâques bi. Suñu mbokku chrétien yooyu di leen ñaanal ñu feete ci jàmm rek ñoom itam, incha Allah. Waaw, ñoo ngi ñëw ndugg si, mais métti na daal ak feet bi, xaalis amul, dëkk bi daa métti.
Ayca soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Man maa ngi tudd Asuwaalo, waaw.
Nan ngay dundee marché bi ak koor gi?
Ah, marché bi koor gi de moom métti rek, barke Serigne Touba. Marché bi koor gi moom beneen affaire la moom. Loo fi indi du jar, nga toog di bébbale ba ngoon jot nga dem ñibbe, dara amoon. Marché moom daa métti moom trop sax, vraiment. Marché bi métti na, ndugg mi cher na, jën yi cher na. Waaw, kilo sëdd léegi ay 3800. Loolu boo ko jëndee, boo ko jaay doo si am dara. Da ngay yenn fii, xanaa dañoo tàmm liggéey bi rek, mais mënoo see am dara nag vraiment. Du yaboy, du jën bu mag, métti na lool nag. Fi ne nii man li ma siy xalaat, delloo cosaan suñu kër maam, fondeeg yooyu, fondeeg laa ba xam mu tane. Waa, comme li ñuy dund amatul te gars yi dañoo moderniser lépp. Fi ne ni ku soosul wala ceeboo jën rek nga yaakaar defoo dara, te lépp a seer. Nañ dellu ci fondeeg laax rek.
Est-ce que tamit du woor ba ngoon jot daal di ndogoo li nga xam ne mooy ceebu jën Penda Mbay bu am jënu sëdd, dafay baax lool?
Yee, loolu beneen affaire, loolu mooy Bamba nga Tuuba. Xam nga fi ne nii boo amee ceebu xaru bopp sëdd ak tëll bu ne muut, ah, bu ma mbayee ni déggee si seen i garaawul, may naa leen ko, loolu kay moom tubarkàlla.
Tey ñu muy nekk feetu Pâques si nga sunu mbokk yi nga xam ne ñooy chrétiens yi, ñuy tey ñu wor yi, ñoom ñu woor ba wor yi, tey lan nga leen di wax ba xam ñoom it yaa ngi leen di gis si marché bi, ñu ngi ñëw di ndugg si, ndax tey feet la?
Si, ñoo ngi ñëw di ndugg si nag, ñoom ñoo ngi ñëw di ndugg si vraiment. Am na sax ku ma jox rendez-vous demee na ma sangalax si lay ñëw. Waaw, ne ma sa ngalax moom suba laa la ko indi, jaay naa ko léegi jën. Ñoom dañuy def ndawal, dañuy def jën moom vraiment. Wax dëgg neex Yàlla, bëri naa ay client na moom, ay client moom macha Allah, bëri naa ko moom. Waaw, am naa ci client bu parfait boo xam ne moom daa olofe moom, ceebu jën rek lay def moom, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, loolu moom am na.
Léegi lenn benn question bi may tëjee ak yow mooy bu ndog jotee ba nga téye tàndarma bi, lan ngay wax?
Waa léegi nag bu leen ma dugal ci kaa boobu, xam nga man sama njàng daa sori, bëkki dem rek sama doom ji mu ngi ma ciy ree. Waaw, rek naan bismillah, allahumma laka sumtu wa bika amantu wala tarfixa farfexi wa xaddamta wa ma xar bismillah.
Bak sëñ Fallou jeex na tàkk wala lépp sëñ Fallou la.
Maa leen di fay.
Tur bi nan la?
Mouhamadou Mokhtar Ba.
Nan ngay dundee marché bi ak koor gi?
Ah, instant yii nii moom yàpp bi moom nakari na lool, dëgg fa Yàlla moom. Yàpp bi cher na, en plus neexul jaay. Len na dafa bëri graisse, nit ñi dañoo woor. Fu ñuy amee fole dafa jafe. Rawatina lu ñuy jaayee, da ngay am tolof tolof li ngay jëndee fole, nga am tolof tolof jaay fii. Loolu moom métti na trop si client yi, dëgg fa Yàlla. Ñun ñooy am nakari boobu tamit aussi.
Mën nañu xam kilo yàpp fan la toll exactement fii?
Instant yi nii ñun daal ñuy jaayee 3800, comme même si biir Seras am na ñu koy jaayee foofu 4000, comme ñun ñu ngi jaayee 3800 heure bi.
Tey ñi nga xam ne tey ci feetu Pâques la ñu nekk, sunu mbokk ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi, ba xam ñi ngi ñëw tamit di jënd si ci yàpp bi wala?
Waaw, ñuy ñëw ndànk-ndànk, ñuy ñëw ndànk-ndànk. Comme na yàpp bi moom neexul jëflante instant yi nii, dëgg fa Yàlla. Leen na dafa seer, ñaaw teg si. Waaw, loolu mooy mbir mi quoi. Xam nga bu rafetee sax mu seer, loolu tane na. Comme dafa ñaaw ba pare ñaaw teg si, gis nga loolu moom.
Lan ngay wax tey état bi nga xam ne ñoom ñoo jiite ci yàpp bi, nan la ngay def ba ñu wàññi?
Ah, moom mooy xool rek lu muy jëflante moom ak waa Mali, parce que affaire bi foofu la. Ñun loolu la ñuy dégg quoi. Affaire bi waa si Mali la nekkee. Yàpp nag yooyu moo ñëwul fii. Bu ñëwee moom yàpp bi dina rafet, am tani tuuti quoi. Moo tax loolu kay Macky Sall moo war a xool lu muy jëkkante ak moom, affaire bi yomb quoi. Waaw, ñu juboo ak ñooñu quoi. Wala tabaski bi dina métti de. Wallaay dina métti.